Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf murid yi, ñoo ngi fii tey ci liggéey bi taxaw ak Sëñ Modou Aïda Fall. Sëñ Modou Aïda nag, murid yi xam nañ ko ci turu Yàlla yi, waaye tey mu taxaw tey fii tey ci ndigal li ngir di jàllale loo xam ne nag jot na sëkk nit ñi bàyyi ci xel, jot na sëkk nit ñi war ma ji ñu gën a yeesluwaat, gën a xamaat sang yu baax yooyu nan lañ mën a jariñoo ci moom. Sëñ Modou Aïda.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax te mu wér, di ko ñaanal Cheikh Moussa Fall moom suñu Modou Mbenda ak njabootu Cheikh Fall gépp. Di sant Yàlla bu baax a baax ci barab bi ngeen ñu fekk, muy kër Sëñ Tuubaa gii di école yi, université bi. Baye Fall yi am pas-pas yëpp ci Cheikh Ibra Fall daje fi di wéyee ndigalul Cheikh Ibra Fall yi. Ñu ñëwul tamit yéen it waxtu ne ñu ñëw seen yéene ñu ñëw, seen jëfe ñu ñëw. Waaye am ay kàddu yoo xam ne ñu ko bëggoon a leeralaale rek, muy kàddu yoo xam ne yu gàtt lay doon. Li xew ci jamono jii tamit lu doy waar loo xam ne nii xam naa ne xaw ma ñu koy def ak bëgg nañ ci jóge, xaw ma ñàkk xam la, waaye lu mu ci mën a doon rek mooy rafetluñ ko te àndul ak warma, àndul ak teggin. Te maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xam ne moo wane yoon wi, wane ak taalibe, wane ñu def ba jariñu sëriñ bi, yaakaar naa jëmmam ji war nañ ko mën a wormaal, wekk ko, bàyyi ko xel, bàyyi xel goo xam ne lenn luy xeetoo ñàkk warma duñ ko ko def. Li war a wax loolu nag mooy nataalu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne nii def nañ ko maam Cheikh Ibrahima, def nañ ko Sëriñ Moussa Fall. Dañuy jël photo bi mel na lu ko monteel ngir nañ muy wax xeetu mikke yooyu daal man la ma jox man. Te loolu wax dëgg Yàlla nag du taalibe, du dafa tut te ñu koy def xaw ma lu ci jul tax ñu ko def, waaye defuñu ko seen sëriñ, defuñu ko seen waajur góor. Te Cheikh Ibrahima Fall lam bu xasee taxaw ñoom ñëpp dañ lay tege nee, donte nag am na lu seeq ak ñoom, waaye Cheikh Fall fi ñu ko teg ak ñu mel ci moom, yaakaar naa waruñoo seeraan ñun Baye Fall yi wala ñun ñuy sopp Cheikh Fall ñuy def jël yu mel noonu di ko jëmale ci sëriñ bi. Man daal ci sama kàddu lay waxee ak kàddu ku ma bokkal pas-pas ak yëg-yëg, muy rafetlu ko te ñaaw na te amul ay teggin, ndax Cheikh Ibra du morom. Kon na normal jëmmam ji gëm gi ñuy wax suñu diggante ak moom ak bëgg gi soppe gi, bu dee dëgg la, bu ñu jàkkaaroo photo bi sax dañoo war daa war a mel ne jëmmam la ñu jàkkaaroo. Waaw, waaye mën na ne nag ba xalaat a jël jëmmam jooju, photo boobu nga ne moom la ñu barkeeloo di ko def defin yoo xam ne nii maanaam du lu kenn xam, am po daal, am po.
Dañ koy def sax muy wax français yu ma xamul.
Yu ne lañ koy def, am po laal, am po la rafetul, jekkul daal. Man de maa ngi koy naqaru, maa ngi koy naqaru, di ko naqaru ci digalul Cheikh Ibrahima Fall lii ci kër Cheikh Fall, kër Sëñ Tuubaa gii. Waaw, di ñaan nag ñu koy def nañ ko bàyyi, ñi koy jël di ko paasante ak ay sete ak di ko dugal ci barab yi xoolukaay yi, na nga ko arrêté, bàyyi ko, xam ne loolu moom benn Baay Faal rafetlu ko, ndax rafetul, amul teggin. Waaw, ñu ngi tub baax te jégalu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.